Ngi noonu. Ibou Afia ngoog, Imposé ngoog, Ardo, Baba Jaxal, Aliou Sey. Léegi nag kii nu mu tudd, Souley Gaynde, dañ ko ne dañ ko jox gàllaaj ne ko mère Sagar li mu daanee, li Ibou Afia daanee seen mbëri, nañ fexe ba ñu jox la gàllaaj pour nga dem daani. Waaye kala nax na xam ne lépp dëgg la. Lii daan ñett ñooñu pour Ibou Afia mooy daan Souley Gaynde. Aka leer ñii maa lay yore. Waaw, écurie mbooloo naka nu mu tudd, écurie Colobane mbooloo, ñoom ñëpp ma bëgg. Mbër yaa ngi nii te ñoom ñëpp lay ñaanal ñu daan, ñoom ñëpp lay ñaanal ñu réussir, parce que ñoom ñëpp ñoo ma bëgg, ñoom ñëpp ñoo ma xool, ñoo ma faale. Dañuy daw di ma toppatoo, di ma lijjanti ba par xale bañ maa daane, bañ ma gaañ. Yaa ngi dégg? Gis nga kii, pour mu leer, Imposé moo indi Ibou Afia ci man. Waa ko waa, il faut ngeen déglu. Ibou Afia, Imposé ko indi ci man. Grand bu ma dagg, Imposé moo indi Ibou Afia ci man, ne ma sama doomi ndey la, fexeel mu daan, jàppale ko mu bëre ñetti combat, mu bëre ñetti combat daan. Tegaluñ ko combat, mu ñëw, ma ne ko pendant 15 jours dinañ la tegal combat, te ñetti combat, te combat yi ci tegale, combat yi ngay am ci man, may daan combat yooyu, muy combat yi Ardo, Baba Jaxal, Alioune Seye, Souley Gaynde moo la gën a xam ne mais Sagar da koy daan. Fi ma jaaroon ak ñële, foofu lay jaar ak ñoom. Kala nax kii sama waaye ma ne liñ naan, xam nga Samba àllar amul fenn, waaye Ibu sama xol la, waaye Imposé doom la direct. Mais man doomi Wakaam laa, man maa bëgg Wakaam, Wakaam laa bëgg na leer Wakaam.
Macha Allah, macha Allah, yaay.
Jërë ngeen jëf. Ñu dem, c'est bon. Jërë ngeen jëf. Amaan mbégte ak contentement baax a baax a baax jàkkaarloog ami internet yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel site internet yi nga xamante ni ñoo nekk fii yëpp. Tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy Wakaam, ñëw open press nga xamante ne mooy Imposé, muy waaj bis nag le 2, mu war a dajee ki nga xamante ne mooy Souley Gaynde. Démb nag jëli woon nañ ki nga xamante ne mooy Souley Gaynde, mu am ay kàddu yoo xamante ne yóbbante na ki nga xamante ne mooy Imposé. Waaye nag Imposé ngi nii, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy question bi. Mais nag maa ngi nuyu waa Wakaam ñëpp ñëpp ñëpp. Imposé. Mii tamit gàllaaju mbëri, man tamit est-ce que du ma def dara? Imposé.
Waaw.
Nuyu nañ la.
Auzu billah, gannaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaw, di sant Baye Afia bu baax a baax a baax a baax. Ah, di nuyu waa Wakam ak waa Ndar, waa Casamance, waa Malifara, Pakaaw, Janaaba, Pape Demba, Jantal Mara Ngaay. Ñu ngi nuyu Baye Thiaroye, di nuyu sama yaay mère Sagar, ñoom Mbacke Kabiro Janaaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Medina Souane bu baax a baax a baax, di sant waa Ndar gi ma juddoo bu baax a baax a baax, di nuyu waa Wakaam bu baax a baax, ma fi yaa Wakaam bi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Imposé, balaa ñu ñëw ci question yi, dañuy ñëw tey gis nga open press bi, bi nga génnee waa Colobane, waa Médina, Fass, Gueule Tapée, ñëpp dañ laa wuy si, rawatina mbër yi nga xamante ne ñoom nga bokkal écurie. Tey fii feesee la, bi nga génnee gis mbooloo mi, lan la la def?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Nit moom réewande réewande amul njëriñ quoi. Réewande lu mu la mayul du la ko xañ quoi. Yaa ngi dégg bu baax li mu la wax. Waaw, di sant Sebouya ah ak Boy Joola, Sita bu anti Aziz Mbaye, ah Ibou Afia sama doomu ndey, ngay bëggee bu baax, di nuyu Sita bu anti, di ko ñaanal ndam si combat mu Ibou ak Caatu Medina, di nuyu waa écurie Colobane mbooloo yëpp, di nuyu Baye Demba Picha, suñu père Soru Lay Pël Ama, ñu ngi nuyu fils de Mbaye Cissé, di ko ñaanal ndam, Samba Cissé di ko ñaanal ndam, bébé Ëma di ko ñaanal ndam, di ñaanal Ibou Joola, Yàlla na ko Yàlla may combat. Yow mën nga dox loolu, dina am combat. Waaw, mooy loolu, yow ñoo far.
Bi mooy sa premier grand combat, wàccaay bi, préparation bi, pare nga mentalement, physiquement wala?
Ah, xool ma, waaw, yow xool ma rek, xam nga nit kay.
Man kay xool naa.
Yàgg nga dem si open press, yàgg nga dem si open press. Waaw, man la loolu gannaaw reer julli la, julli reer, pare naa ak pare wu ma, gannaaw reer julli la, julli reer taxut a reer mucc.
Mais ñu gis combat bi sa diggante nga xamante ne mooy Souley Gaynde, dafa mel ni derby sa diggante ak moom, ba fu ngeen dajee rek day métti. Lan moo dox seen diggante yéen ñaar?
Ah, Wakaam laa dëkk, damay yóbbaale volcan bi, dama koy yóbbaale volcan bi. Waaye volcan bi dama koy yóbbaale monument bi stade, incha Allah.
Est-ce que doo ko bàyyi fii?
Non, mënu ma ko bàyyi fii, day demaale, parce que Wakaam dëkku rab la, rab yëpp ay dem. Waaw, di nuyu.
Waaw, di nuyu sama maam, maam Goma Bak, maam Numur Yaata, sama maam, maam Ngeeso, di leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu lëg daawur tamit bu baax a baax a baax, parce que sànq dem nañ fa, incha Allah.
Nga am adversaire bu mel ni Souleye Gaynde, jour si le 2, nan nga nar a fas yéene ñëw ànd ñoog moom?
Waaw, jour yi moom ñun fas yéene ñëw moom mooy ñaan si Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam, mais dinañ ñëw ful ak fayda, ànd ak ñoom Ibu ak ñoom Sida bu àndee ak Cheikh Bouye Boy Jola, ñoom bébé Ama.
Mais bu arbitre tëjee barrière yi, Siteu bu anti du dugg, Ibou Afia du dugg, Boy Jola du dugg, Bouye du dugg.
Ma ni
Yow kese ak Souleye Gaynde ci biir géew.
Ma ni waxatam jësit su ko bari yegee rek mbëta ko wax moom i du nuuru.
Combat bi mu taxawee ba tey, li ngay waxee ni lan la?
Ah.
Parce que ba ma ko jëli jee dem, nee na da nga koo xeeb, nee na waaye yaa ngi xeeb sa musiba.
Non, xeebu ma ko de, du ma xeeb nit, du ma xeeb ku Yàlla saax, du ma la xeeb. Xeebu ma ko de, sama morom laay bëreel, bëreel ma ak sama rakk de, bëreel ma ak sama mag, sama morom laay bëreel, xeebu ma ko benn yoon. Yàlla mi moom ndam nag, ñu ngi koy ñaan ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, te am nañ si yaakaar bu baax, Yàlla dinañ may ndam, incha Allah.
Jour ji le 2, imposé dina ñëw dëggal boppam xeex ak ki nga xamante ne mooy Souleye Gaynde wala?
Ah, imposé nga wax de, imposé, imposé non recul.
Noonu nee na doo imposé, gaynde gi nga fay fekk.
Su lay muus, su ma ñëwee muus laa fay fekk, muus.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, du taxaw, du taxaw, bu taxawee mooy gaynde gi, bu dawee rek muus la.
Combat bi nee na da koo fonk, dafa mel ni bi mooy premier combat.
Waaw, man bi mooy sama premier combat, man tamit maa ko gën a fonk fuuf, maa ko gën a soxla, maa ko ëpp mbooloo fuuf, barki maam Seera Fall. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam rek, loolu laay ñaan, loolu rek laay ñaan quoi. Di wax, waaw, di wax waa Wakaam, waa Wakaam, sunu maire Aziz Gueye, Samba Kañ, Seydou Kane, amuñ sa fay, mais bolog yi ba léegi mi ngi fi gaan, bolog yi ngi fi, bolog yi na dem gaan. Aliou Ndiaye, loolu bàyyi na ko sa loxo, yaa Saliou Socé, waaye bolog yi na dem, di 10 bolog yi ñu jël sax dafa ndaw, waaye 15 lañ war a yóbbu. Waaw, ak laay moo patron, laay moo patron, monsieur le maire, monsieur le député Libaas, Libaas Wade, Omar Rémi, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye, yow la, yow laay wax, yaa Badou Gisee ak Saliou Socé, ñoom Aram ak Père Libaas, ñu ngi koy bëggee bu baax. Loolu noonu bolog yi bëggoo mu des si, dama bëgg ñu yokk yeneen bolog pour ñu dem. Aliou Ndiaye, loolu mun ngeen ko dox, dox leen ko. Waaw, affaire yi dafa dëgër. Waaw, di wax sama gars yi nag, sama gars yi, supporters yi, supporters yi, supporters yi, waaw, ngir Yàlla ak yonent bi rek, bu ñuy dem bàyyi na rafet waay, bu ñuy ñibbi, bu ñuy ñibbi na rafet waay. Waaw, bu ñuy ñibbi rek na rafet, bu kenn jël alalu kenn, bu kenn jël alalu dara. Waaw, bu kenn jël alalu kenn, bu kenn jël alalu kenn, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, si jour yi ñu dem, Yàlla may ndam. Am nañ si yaakaar Yàlla dinañ may ndam, ñun Yàlla dinañ may ndam bu baax a baax a baax, incha Allah, am nañ si yaakaar gu wér a wér.
Nee na góoru ndar-ndar mbaccaat ngeen xam, góoru ndar-ndar du ko daan. Nee na góoru ndar-ndar yi macaan ngeen xam, te góoru ndar-ndar du ko daan.
Waaw, góoru ndar-ndar yi la wax, man Pikine laa juddoo, Pikine laa juddoo, yoroo Wakam. Man su ma ragalee dañ may dóor. Barki maam Cheikh Fall, may ànd ak Ibou Afia, di ànd ak Sida ba ànd ak Cheikh Bouya ak Ibou Diola, ma bëgg ragal.
Ibou Afia ak Siteu bu anti dugguñu.
Wallahi ma ni lépp loo xool si Souleye Gaynde, ah, nekkul si ñii, nekkul si ñii, ñii ñoo ko ëpp lépp. Barki maam Cheikh Fall, duñu wax nag Colobane mbooloo xamuñu wax de, noppi rek, yaa ngi gis nii. Ah ah, Souleye Gaynde, Souleye Gaynde, waaw, nank nank rek, nank nank rek, nank nank rek, Souleye Gaynde, nank nank rek. Ay moom mi ngi wax, mi ngi wax ay dinaa ñëw, ay dinaa ñëw ak du ma ñëw, damay ñëw kay. Waaye naa lekk avance jàmbur pare du ma ñëw, may ñëw.
Waaye nee na doo ñëw.
Waaw, moom laa ma ji fi mu ko teg du foofu.
Day ñëw, man damay ñëw.
Laa ma ji, laa ma ji, laa ma ji. Làmb ji damay ñëw, damay ñëw midi, maa ngi ci stade bi midi. Waaw, midi maa ngi ci stade bi, damay ñëw ngay laajte.
Maanaam nee na arbitre bu sifflé.
Ah.
Yow doo dem, da ngay taxaw di ko dégg.
Na taxaw rek, na taxaw rek, na taxaw rek. Waaw, waaw, Dev. Waaw, Dev. Waaw, jàppale bi. Waaw, waaw, waaw. Père Libaas, Père Libaas. Père Libaas, Père Libaas dafa ñëw pour jàpp si affaire yi. Waaw, na si jàpp bu baax a baax a baax. Affaire yi dafa guddi nag, dafa guddi. Di wax si jàppale bi, si jàppale, nan ma jàppale si bolog yi. Ki nekk Yoff noonu, nu mu tudd? Ki nekk Yoff, madame la maire Astou Faye, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax baax.
Waaw, may ko mu sànni baat rek nga yow. Salaamaaleykum.
Waaw, waaw.
May ko mu sànni baat rek.
Waaw, waaw, waaw. Di woo ASC yi nekk Wakaam yëpp. Di woo ASC yëpp. Man di woo ASC yëpp. Nekkuma mbëru Ouakam. Mbëru Wakaam laa. Na ma ñëpp jàppale. Ñëpp Pape Gondia. Di bëggee ñëpp.
Bul demagum de, taxawal.
Daara Diop, Daara Diop.
Ñu ngay sant bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu yow Mado.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu jeunesse Wakam, maa ngi nuyu toute la population ouakamoise, di leen wax ne que man Libasse Wade, candidat à la députation pour la grande coalition Sénégal Kese, jóg naa taxaw pour jàppale mbër yi. Imposé kii mooy le grand imposé.
Nee na bolok yaa ngi fi, ngeen jàpp ci.
Imposé bu ndaw xam na fi may waxee. Imposé bu ndaw, ay kombaam yëpp dama koy utal car rapide muy dem. Imposé bu mag bi dinaa ko utal ay car rapide, gars yi ànd ak ñoom dem stade. Dama la koy wax ne imposé, incha Allah di nga am ndam. Gëmal sa bopp, doomi Wakaam nga, ah bu ko may dara.
Waaw.
Incha Allah Yàlla dina la defal ndam.
Waaw, di leen nuyu yéen journalistes yi, ah. Hommage à Pacha Pacha.
Jërëjëf père.
Pacha. Hommage, hommage. Sama tëggkat la woon, daa gaañu quoi. Waa di wax béy booy dañ bëri, béy matul, béy demagul fenn, nañ ñëw si ñëpp jëpp jàpp gaan. Waaw, ñi nekk Wakaam na si ñëpp ñëpp jàpp. Waaw, mooy loolu gaan bi sama grand combat la, waaye na si ñëpp jàpp gaan, incha Allah. On verra. Di nuyu yéen journalistes yi bu baax a baax. Maa ngi gaare nag, ku ma soxla rek na ñëw foofu.